Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Nawoon fa woon terewaat nañu doxu ñaxtu bi waa F24 bëggoon a amal ni ki démb ci aljuma ji. Sud du Quotidien, Mor Talla Tine mi préfet bu Ndakaaru moo fa jaar gantal doxu ñaxtu bi waa F24 ak waa Y'en a marre bëggoon a amal ca Place de la Nation. Gars yi li nu bëggoon moo di naqarlu ak jébaane ñi nu jàpp ne politique rek moo leen bàyyi ca kaso ba. Tribune yéene kaay dolli ci parrainage bi ba noppi ne préfet lànk la def, ne leen day bañ ñu turbale ordre public bi. Mamadou Mbodj mi coordonnateur bu F24 ci Vox Populi di fa xam leen ni lii nag mooy démocratie bu dellu gannaaw, waaye ñoom it duñu masa tàyyi. Altine bii di ñëw dina delloo buum ca mbooy ga, dugalaat beneen demande ngir manifester. Manifestation yooyee ca la Enquête yéene kaay xëy defub enquête ba becci ko ci xatam. Journal bi ne li mu seetlu moo di ne ay manifestation bu amee, ay doomu aadama dañ cee ñàkk seen bakkan. Bi ci mujj moo nga amee ca xosantoo ga ca Kédougou. Tax yéene kaay bi jàpp ne maintien de l'ordre bi fii ci Sénégal war nañ koo xoolaat. Ca France sax ba nit faatoo woon ci ay manifestation, ca lan xoolaate nañuy amalee maintien de l'ordre. États-Unis d'Amérique, ndax ordre dina fa am ca nganu président Macky Sall ga? Journal L'Info mi samp laaj bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall dafa war a amal tukkim nemmeeku ca New York ga ca Amérique 17 jàpp 23 ci weeru sàttumbar bi. Waaye yéenekaay bi nee na day xalaat ay nit ñëw fa xajamal ngan nga foofee ca New York. Nicaragua la ndawi Sénégal yi jël léegi. Le Quotidien géntu ku dugg États-Unis d'Amérique moo ko waral, tax ndaw yi jamono ji yoonu Nicaragua gi fa la ñuy jaar ngir mën a jàll États-Unis d'Amérique. Waaye journal bi nee na guddi gu bët setugul lañ fay jànkonteel jamono ji. Bés bi la journée ak coono yu doy waar yamul foofu, ndax nag bu weesoo jafe-jafe yooyee doomi Sénégal yi di dund ca diggante Nicaragua ak États-Unis, bëri na ci ñoo xam ne ñu nga leen di delloo si. Convoi bi ci mujj ëpp na 100. Libération yéene kaay ne ëpp na itam 100 doomu Sénégal yu jaaroon ci géej gi. Ñaari gaal lañu jël ngir doon utali Espagne. Mbëkk mi ñu fekk ca ñetti jigéen ak ñaari tuut tànk, di lu doy waar. Li doy waar dëgg moo di liy dal waa Pastef ga woon. Walf Quotidien muy Fadilou Keïta di Bassirou Diomaye Faye ci jamono yi doon xalaate ñu may leen bàyyim néggandiku, ci la leen yoon xamalee ni gën nanoo teengal seeni mbir. Daanaka lépp li ñuy toppe seen jiit di Ousmane Sonko, ñoom it gàll nañ ko ci seen kaw bopp. Gouvernement bu Sénégal, Amadou Ba def na ci atum lëmm. L'Observateur mi nu ko xibaar xëy di ca def bilan ba dalal ci way jëfandikoo yi, ay économiste, ay syndicaliste ba ci ay agriculteur. Waaye li nu xamal waa journal Rue 15 angle corniche bi moo di ne Amadou Ba, at mi mu def ci bopp gouvernement bu Sénégal, yorin gi ponum pir la, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Moom Amadou Ba, ndax Abdoulaye Daouda Diallo da koy jàppale ci élection présidentielle yu atum 2024 wala dafay jël yoonu boppam? Réew mi Quotidien, lu ci mën di am daal, moom Abdoulaye Daouda Diallo dina wax ni ki tey jii ngir leeral ndaxam day topp yoon wi njiitu réew mi di président Macky Sall xàll wala day jël yoonu boppam. Moom président Macky Sall, L'Observateur nee na moo ngi ci xalaat plan yu bees tàq ngir gouvernement bu yees bi mu bëgg a taxawal. Gouvernement boobee moom Youssou Ndour du ca bokk. Ci lii Quotidien, njiitul fekkee ma ci boole di fa leeral la tax mu tekki ndombal tànk. Youssou Ndour ne laalewul dara ak waxi troisième mandat, dafa jot rek mu taxaw defub xayma ci li mu jot a def, te itam histoire am méngoowul ak di layal ñetteelu mandat. Youssou Ndour ne tey ji la gën a taxaw ngir wax ci lu doxal réew mi. Parti Réew mi, ki ko jiite jamono ji fan la nekk? L'As Quotidien, Idrissa Seck di ndaamal Kajoor defati na mani na ma cell joo xam ne kenn xamul lu muy wundu. Li leer te wóor moo di bésub gàmmu gi moom xam nañ ko. Le Soleil national ne jàpp nañ ko àllarba 27 ci weeru sàttumbar, ñu ciy màggal gane àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Vox Populi ne ñi gane àdduna yees moom ba ci élèves yi jamono ji ngir ñu am kayitu judd dañuy mel ni ñuy daw Safa ak Marwa. Yéenekaay bi ne li ko waral moo di ne liggéeykat yi collectivité territoriales yi ñoo soobu ci grève bu amul àpp, tax nag way juri ndongo yi di fa yëglu di naan sonn nañu ba àgg ci lool, ba noppeeti di fisal seenu naqar. Naqar wu rëy la wajuri xale ba ñu rey kër Mbay Fall nekkee. Libération yéenekaay ne élève bu jigéen la boo xam ne 20 at kese la amoon, aw faram moo ko rey ndax fiiraange. Papa Moto lay wuyoo. Moom Papa Moto mi ko faat jàppe nañ ko ca dagga daawur ga ca Saalum.
Na ca fa tey ñuy xaar kàddu yi Abdoulaye Daouda Diallo jiite Conseil économique, social ak environnemental bu 5 waxtu jotee lay doon. Ñuy na xaar kàddu yi mu yëkkati gannaaw ba ñu tànnee kii di Amadou Ba mu war a jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ngir élection 2024. Chikungunya di xeetu feebar mel ni paludisme nag daal di xotal bakkan foofe ca Tambacounda, am 40 doomi aadama yu ci am. Muy nag ab ndaw di ab sàmmkat daal dafa yéex dem l'hôpital. Gàmmu 2023 ñu war ko amal guddi pa alax bi ñu dégmal. Commission nationale buy saytu weer bi nag ne amul benn gox boo xam ne jot nañ koo gis fii ci Sénégal. Kon bourde bi nag di wax a tàmbale tey incha Allah ci diiru 10 fan. Mbokk jaa ngeen jëf. Seydou Nourou Conseil économique, social ak environnemental di nag ay kàddu yu mu war a yëkkati gannaaw ba ñu tànnee kii di Amadou Ba mu war a jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024. Feebar bu ñu tuddee chikungunya di xeetu paludisme nag rotal na bakkan foofa ca Tambacounda, am 40 yu ci am ba tey. Muy nag ab ndaw di sàmmkat moo ci ñàkk bakkanam ndax dafa yéex a dem ca bërëbu fajukaay, mu jaaree fa dal di faatu. Gàmmu 2023 war a am nag ci guddib 27 ci weer bi ñu nekkoon àllarba bi ñu dëgmal incha Allah bii bu ñëwaatee. Commission nationale buy saytu weer mi nag ne gisuñu ko ci benn gox ci mim réew.
Burdu wax a tàmbale incha Allah tey ci diiru 10 fan. Ñaareel pàcc xibaar tàggat Mamadou Max Ba, yéen kaay yi Serigne Saliou Ngom ci Serigne Saliou Seck ci technique bi Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Gàmmu ñu war ko amal ci guddib alarba yem ak 22 ci weer wi ñu ne, buñ sukkandikoo ci imam yi ak ulema yi fii ci Sénégal. Commission nationale buy saytu weer wi nag, ni ki démb ña nga woon foofu ca RTS ngir xool lii di weer wi, ne daal gis ñu ko ci benn gox ci mim réew. Imam El Hadj Omar Diène di président imam ak ulema ci Sénégal, ci leeral ak Daouda Diouf.
Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu Borom, di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen andil xibaaru weer bi ci bésu tey bii di ajjuma, tombeek 15 ci weeru septembre. Séentu nañu weer bi, séentu nañ ko it. Amul benn béréb bu ñu am information wala fu ñu wax ne weer bi feeñ na fa. Séentu nañ ko ci réew mi yépp, amuñu ci fenn fu xibaar jóge ne weer bi feeñ na ci. Te juboo nañ ci nag ak kër diine yi, juboo ci ñu nit ci suñu biir, juboo ci ak réew mi yépp, ci kilifa yépp. Ñu ne nag comme noonu la te noonu la, dimanche 17 ci weeru septembre bi ñu nekk mooy fan bu jëkk buy nekk ci weeru rabiyal awal wala reeru gàmmu. Dimanche 17 ci weeru septembre bi ñu nekk mooy fan bu jëkk ci weeru rabiyal awal wala weeru gàmmu. Kon nag gàmmu gi dina nekk àllarba tombeek 27 ci weeru septembre bi ñu nekk. Gàmmu gi dina tombeek àllarba 27 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñuy ñaanal ñépp gàmmu jàmm, guddi jàmm, guddi gu ñu jaamu Yàlla bu Yàlla suñu Borom nangu, di guddi yonent bi. Kon ñu ci gërëm ñëpp, di ci sant ñëpp, di leen ñaanal jàmm, salaam, sutura ak barke ak nawet bu mëtale.
Mu ngoog, 3 simili tegoon ci 8 ci rajo bi ngeen taamu RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
40 cas ak ñaar wala 40 ak doomi aadama ak ñaar yi am feebar bii di chikungunya, di xeetu paludisme, rotal na bakkan foofee ca Tambacounda. Muy ab ndaw di sàmmkat, dafa yéex a dem ca bërëbu fajukaay, mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Docteur Bayel Cissé moom mooy directeur régional bu santé ca Tambacounda, ci jokkoo beeg Ibrahima Jabaxate.
Boobu ba léegi tey mun nañu ne am nañu 42 cas de chikungunya. Si 42 yi, kenn ki noonu jot na si faatu. Te lu tax mu lu indi loolu mooy dafa yéex a ñëw, dafa ñëw si waxtu bi rek la dem. Donc te loolu mu nekkoon benn sàmmkat bu ndaw boo xam ne bu demoon, te ñooñu xam nga ne duñu sol ay yére yoo xam ne yu jot. Te loolu nekk na loo xam ne loo tam yoo bi loolu la gën a bëgg. Nit ki boo solul ay bu lay matt, nekkul guddi fu ngay liggéey, si bërëb liggéeyukaay la lay fekk, te si àll bi la nekk. Donc ñii di dem si àll bi, ñoo ngi leen ñaan nañu gën a fagaru, di sol ay yére yoo xam ne yu jot, yoo xam ne mu boo xam ne day muur seen tànk yi, muur seen loxo yi. Loolu buñ ko defee, incha Allah mun na am peut-être Yàlla musal leen si yoo bi. Te yére yooyu tamit ñu nekk yor yére yoo xam ne mun na bañ a nekk yére yu xañaar, yére yoo xam ne day boo xam ne da ngay seen yoo bi, boo ko séenee nga mun ko dàq. Loolu lu am solo la.
Mu ngoo ko, ñaari policier yu doomu Gàmbi la ñu faat talaata bi ñu dëgmal. Police bu réewum Gàmbi nag, ci ab waxtaan bi mu sekk na taskatu xibaar yi niki démb ci àjjuma ca Banjul, ne nag ki ñu jàpp ne moom moo daal di faat, teg nañ dafa daal nangu ne bokk na ci ab groupe di ay fipp foofe ca Casamance. Conseiller à la sécurité nationale nag foofe di Aboubacar Souleymane Dieng yëkkati na ay kàddu ne yeneen 6 daal yi nga xam ne seen xel teen ci ñoom, dañ leen sax mujj teg loxo. Leexale Amadou Sabar Ba.
Ginnaaw bi mu jàkkaarloog enquêteur yu Gambie yi, présumé meurtrier bi faat ñaari policier yu Gambie nee na mi ngi bokk ci groupe rebelle ca Casamance. Tey jii ci àjjuma ci ngoon, conseiller sécurité nationale bu Gambie jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Foofee la xam ne ki ñu njort na ne moo def bi leen ñaawteef, nee na mi ngi jëlee arme à feu bi fële ca Casamance, te wax na ne mësul bokk ci benn institution de sécurité. Lii di ngànnaay li ak bal fital yi nga xam ne ñoo rey ñaari policiers yu doomu Gambie yooyu bokkul benn yoon ci stock bu police bu Gambie. Aboubacar Souleymane Dieng wax na ne jàpp nañ yeneen 6 ñoo xam ne ñoo njort na ne bokk nañ ci ñaawteef yi nga xam ne ñoo faat ñaari officier paramilitaire yu Gambie yi. Moom conseiller à la sécurité nationale bu Gambie di ci dolli ne xibaar yi nga xam.
Xam na ne enquêteurs yi am nañ ko fi mu toll nii mooy ñi nga xam ne ñoom lañ mujjee jàpp, kenn ci ñoom bokkul ci benn institution de sécurité. Ci benn communiqué, bureau bu inspecteur général bu police bu Gambie di joxe ay xibaar bu tukkee ci ñaari policiers yooyu ñu faat, di wax ne dinañ leen denc ci week-end bi lee. Pathé Diallo moom denc nañ ko tey ji ci ajuma ji ci village natalam Foni Kampasa. Ki nga xam ne nag mooy naataangoom bii di Gomes te ñàkk bakkanam, moom it ci samedi ji lañ koy denc fële ca village natalam di Kiti. Nancy Diallo xam ne moom mucc na ci boobi lee jëye. Jamono ji nag ña ngi koy faj ci hôpital. Naam sax dañoo wax ne état am dafa critique, waaye fi mu toll nii xel dal na ci.
Tàggat yaram mi nga xam ni da doon joxe drapeau national sélection nationale de football ji ñi tëxlu war a dem ci Coupe du monde bañ jàpp ca Malaisie 23 septembre jàpp 7 octobre 2023. Sénégal, champion d'Afrique en titre, bokk ci poule D bi, ànd ceeg France, Australie, Koweït. Amadou Ba, ministre en charge des sports, ñu teewlu ko.
C'est au tour de la sélection nationale de football des sourds.
Tey jii sélection nationale bu football ñi nga xam ne duñu dégg, ñoom la ñu daal di jox drapeau bi nga xam ne dañu war a dem Coupe du monde du 18 septembre ba 18 octobre fële ci Malaisie. Ay jàmbaar lañu bu ñu xoolee résultats yi nga xam ni am nañ ko ci continent bi, waaye tamit ci àddina bi, ndax ci atum 2021 da ngeen daal di gagné Coupe d'Afrique des Nations. Loolu nekk victoire bi nga xam ni ubbil na leen yoon te am jeexital ci sportu Sénégal, ci rawatina ci Afrique. Waaye tamit li ci am solo mooy Coupe d'Afrique ak Coupe des Nations bu football bi nga xam ni gagné ngeen ko ci atum 2022 ci Yaoundé fële ci Cameroun. Donc confiance am nañ ko, xam naa ni drapeau bi dina doon mbir mi nga xam ni di ngeen ko taxaw bu baax a baax. Njiitu réew mi Macky Sall, ay résultats exceptionnels yi nga xam ni bëgg na ko, jàpp na ni war ngeen mën a am soutien ci moom, maanaam dina leen taxawu, muy ñaax peuple bi tamit daal leen taxawu ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci diaspora bi.
Et de tous nos compatriotes de la diaspora.
Beneen Coupe du monde bi yoon ñi amagul 17 at, gaynde yu Sénégal nekk ci groupe D bi, bokk kook Japon, Pologne ak Argentine, di football yu wuute ndaxte day laal Asie, Amérique ak Europe, waral ba coach bi Serigne Saliou Dia ne dina métti waaye gëm na ni dina ci génn. Serigne Saliou Dia, ñu teewlu ko.
Mais boo xoolee poule bu difficile la, du poule bu yomb. Defe naa boo demee phase finale Coupe du monde, poule yëpp dañuy xaw a métti parce que équipe yi gën a ay ci monde bi lay dajeel. Voilà moo tax ba pare ñun poule boo xam ne la aussi dinañ rencontrer trois football yu bokkul ci trois continents différents, donc dinañ mën a adapté wu trois fois, donc moo tax dina jafe. Beneen bi mooy boo xoolee ñu ko construit muy Argentine bi nga xam ni équipe boo xam ne la participé na quatre fois, dem na quatre fois demi-finale Coupe du monde, donc am na ci expérience tuuti te équipe boo xam ne la, voilà, am nañ agressivité, am nañ maîtrise un peu. Nga xool Japon aussi muy beneen façon football, ñoom participé nañ ko mooy seen troisième fois, équipe bu am vitesse la, bu am vivacité, équipe bu xaw a discipliné sur le plan tactique lay nekk. Nga jël Pologne aussi muy habité équipe bu Sénégal yi, muy un football européen boo xam ni rigoureux un peu, football aussi basé sur la maîtrise et la projection vers l'avant. Donc mooy wane que ni poule boo xam ne la vraiment dëgg na daal. Mais comme ni mu ko wax, ñun aussi am nañ des qualités, on n'est pas champion d'Afrique pour rien, donc am nañ loo xam ne mën nañ dem faire prévaloir ko, muy lan, muy un peu suñu plus ou moins suñu maîtrise, muy un peu suñu motivation, muy un peu suñu état, suñu pressing constant sur le porteur du ballon. Et defe naa loolu boo ko xoolee moo tax poule boo xam ne je pense il faut ñu préparer bu baax pour mën a un peu dem rivaliser ak ces équipes, pour mën a jouer crânement nos chances.
Coupe du monde boobu war a am ca Indonésie 10 novembre jàpp 2 décembre. Gaynde yu Sénégal ñu éliminé woon leen ci huitième de finale ci édition bi weesu di atum 2019 amoon foofee ca Brésil. Élimination CAN féminine de football Maroc 2024, gaynde yu Sénégal léegi xam nañ kan la ñuy taseel ci programme bi. Mozambique lay doon ci double confrontation 22 ak 25 septembre, stade Lat Dior bu Thiès la ñaari match yëpp di amee. Buñ génnee ci loolu nag, gone yu Mame Moussa Cissé yi dinañ tase ak ki gagné diggante Soudan du Sud ak Égypte. Xabaar bu tiis bi ñu ngi leen ko doon xabaar barki démb, Doudou Diaw génn àdduna. Kon foofee Doudou Diaw génn àdduna, ñu denc ko foofee ca Kaolack. Moom nag ay xaritam ak njaboot ñoom ñëpp ñëwoon nañ di seede jour bu mag bi mu doonoon joué ci Saint-Louisien ak Sporting Club bu Kaolack. Moom nag mu nekkoon itam nit ku baax. Ñu teewlu seede yi ci micro Fatou Mbow.
Ku baax la, muy nit ku yaatu la woon, nit la koo xam ne man dama mujjoon jaaxle ci moom. Mën na maa jur, mais dafa man def comme moroomam.
Ki ñu ñàkk tey muy Doudou Diaw, xëy na Yàlla daf ko déeyoo ne ko daal Kaolack googu ni nga ko bëggee fa la sa suuf nekk. Mais yàgg na fi nag lool. Bi mu ñëw xale la woon, ñëw comme muy football Sporting de Kaolack, di liggéey poste ci téléphone si. Bi mu retraité itam fekk mu bari ay mbokk lool ci Kaolack, surtout moom élevage, affaire élevage, ay fas ak xar da ko bëggoon. Mbootaay gi nekk fii, les éleveurs de Kaolack.
Yëg daal di koy niru. Booy ànd ak moom, li gën a baax ci nit lay soppi ci yow mooy jikko.
Doudou Diaw dafa doon sportif, mu doon football yëg daal di koy niru. Booy ànd ak moom, li gën a baax ci nit lay soppi ci yow mooy jikko. Doudou Diaw dafa doon sportif, mu doon footballeur bu jekkoon, rafet, mën a football. Vraiment, man bu may wax ci moom, je suis confus quoi.
Kaolack aussi, en tant que doomu Ndar, moo mujj nekk dernière dëkkukaayam. Sunu mag ju baax la vraiment. Man ak Ablaye tekk nañu si siraatul mustaqim que ne football na à la Saint-Louisienne, football na à l'équipe nationale du Sénégal contre Hongrie. Du Jaw nag, yàlla na ko Yàlla atti si yërmandeem, Yàlla bu ko Yàlla topp si dara.
Ñu wax ci football bi yoon ca biti réew ak yenn résultats yi. Démb Ligue 1, cinquième journée, PSG Nice moo ko fekk dëkkam, dóor ko 3 bal ci 2. Bundesliga, ñeenteelu journée, Bayern Munich moom dafa témboog Bayer Leverkusen, ku nekk dugal sa moroom ñaari bal. Suba Ligue 1, Stade Rennais mooy dalal Lille bu 15h jotee, Lens Metz bu 19h jotee. Ci Premier League, Manchester United mooy dalal Brighton, bu 14h jotee lay doon. Tottenham Hotspur bu Pape Matar Sarr di dalal Sheffield 14h. West Ham itam di dalal Manchester City, bu 14h jotee lay doon. Choc bi Serie A lay am, quatrième journée, Inter mooy taseek Milan, match bi bu 16h jotee lay doon. Ñu wax ci beneen discipline ak boxe, tournoi de qualification olympique. Sénégal nag jeexal ko ak ñaari médaille. Benn Sénégalais bi demoon final di Jarga Baldé dañ ko dóor, Algérien bi di Mourad Kadi moo ko dóor. Sénégal nag am ñaari médaille, médaille d'argent ak médaille de bronze. Ñu teewlu ci Malick Niang, mooy directeur technique national adjoint bu Fédération sénégalaise de boxe et discipline associée.
Di wax ni vraiment Sénégal dugg na ci jàmm, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, ndax li am ni ci boxe, c'est la première fois ñu am médaille d'argent qualification olympique ak médaille de bronze, c'est une première dans l'histoire de la boxe. Vraiment ñu koy sant acteurs yëpp, di remercier athlètes yëpp ci engagement bi, di remercier aussi staff technique bi. Di wax ni aussi on a pris benn bonne note ci réglage ba léegi. Incha Allah rabbi, am nañ échéance nekk suñu kanam, parce que ni Sénégal dinañ ñëpp dinañ ko dégg incha Allah ci boxe bi. Ñu ngi ci liggéey bi di yaakaar ni Yàlla baax na, incha Allah le travail continue et nous donnons rendez-vous au sommet incha Allah. Voilà, suñu ñaari boxeurs yi, catégorie super lourd plus de 92 moo am argent, suñu catégorie 57 kilogrammes dame moo am bronze. Waaw, mu nekk vraiment luy doog am ci boxe, on s'en réjouit ba pare on va continuer travail.
Malick Niang, directeur technique national adjoint bu Fédération sénégalaise de boxe et discipline associée, doon dellu si ci kon tournoi de qualification olympique bi nga xam ni Sénégal moo ko doon dalal di wàccaay yi ngir.